Wax ni journée sans presse bi fi amoon fan yële ñu génn, Farba Ngom moo nekkoon ci ginnaaw.
Journée sans presse, su ma juumul, 2024 la amoon.
14 août kay.
Ah.
14 août 2024.
2024. Boobu fekk na Farba xaajaguñu xaaja boobu. Xam naa kon ñu ngi ko doon fexeel, waaye ñun yëguñu ko. Ba Farba ngi doon doxee ay soxlaam, ñëpp a ngi doxi seeni soxla. Kon nu ko mën a Farba mën a organiser jamono boobu, du ma ci tardé. Mais yéen, Baara Ndiaye yabul presse bi, Mohamed Seneweb moo yeb presse bi, moom mi ko dalal. Parce que sama caméra ngi may jàkkaarloo Mohamed. Ñàkk fayda, ñàkk jom weesuwul yow journaliste nga toog, benn jaaykatu nebedaay toog di tuumaal ay journaliste, ba tuumaal sa patron Salam moom ci sa patron dafa bokkoon ci ñi defoon journée sans presse, mu koy tuumaal. Yow amoo grandeur, amoo fitu.
Arrêté ko.
Waxoo dëgg. Fii ma toog nii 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 liggéey des médias, su ma taxawoon ne journaliste yi dañ leen di fay ñu def nangam, yéen ci boppam yéen naan du dëgg, donte fi laay liggéey.
Am na.
Waxuma la ak jaaykatu nebedaay boo xam ne fële la jógee.
Solidarité corporatrice.
Ahmed Seneweb nekkatul journaliste, c'est un militant de parti. Moom Babacar yëpp li ñuy def ci Seneweb yëpp duñ ay journaliste, ay militant lañ. Démb nag dafa maanaam dafa flagrant bi Baara Ndiaye di wax, mu ngi toog comme du journaliste. Ki toog ak Baara Ndiaye dafa mel ni comme du journaliste quoi. Est-ce que yéen ki toog ak Baara Ndiaye xàmmee ngeen ko ci journal jikkoy journaliste? Mu ngi mel ne nga toog ci kaw yàpp di jëw der yow say mbokk journaliste, mu leer na la kii di wax day fen. Yow leer na la kii ma jàkkaar lool li muy wax ci journaliste day fen. Nga nekk journaliste toog, mu naan li nga naan xii xii di siñ di ree. Boo yii ñoo yàq per métier bi. Gis nga, xaw ma jeune reporter la ñuy wax, xaw ma jeune bongo man, su ma ko waxee Fatima ni kii. jeune bongo man laa leen tuddee.
Ah, bul dugg foofu. Bul dugg foofu.
Gis nga lu yàq presse bi.
Non, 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 non.
Bi ma duggee jeune bongo man.
Non, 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 bul def loolu, bul def loolu.
nee na bul dugg foofu, lu tax Ahmed deful lii? Ahmed Seneweb nii ngeen def loolu la waroon def.
Bul dugg foofu.
Exemple baa ngi nii rek, terre à terre. Dama ne
Ça c'est vrai, parce que nit da ngay am solidarité corporatrice.
D'accord, dama ne jeune bongo man rek ngeen réagir. Pour wan ñiy seetaan ne journaliste bu toogee ak koo xam ne day yàq deru journal, xam lu mu war a wax? Déedéet, loolu bu ko wax nangam nangam. Donte kenn xàmmeetul nag léegi journaliste, jaaykatu nebedaay ak nu mu tudd sax.
Tout le monde est tout dans ce pays, ça il faut le dire. Ñëpp ay arbitre lañ, ñëpp ay entraîneur lañ, ñëpp ay journaliste lañ.
Dañ leen a war a seet di leen xàmmee. Mais Ahmed Seneweb moo leen yàpp, Baara deful dara. Moom mi ko ubbil tribune bi.
Doo bàyyi jàmm.
Taalal ko micro, taxaw, taalal ko, ubbil ko tribune, mu wax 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 ba egsi ci yéen nag, egsi ci moom, moom bi nga xam ne kenn du ko wax doo journaliste, egsi ci moom. Patron di Salaam ak yeneen patron de presse. Àndandoo ne li ñuy teg dafa ñaaw, duñ ko nangul. Décrété nañ journée sans presse, ñëpp bokk ci. Moom mu ne journée sans presse boobu Farba Ngom moo ko initié, moo fay journaliste yi ñu def journée sans presse, fayaale patron Mohamed, moom fayaale patron. Moom Ahmed Diallo.
Patron di ko fay.
Kooku Salaam la ca war mooy maanaam ci gaaw responsabilité bu mu ko jox, responsabilité bu Salaam jox Ahmed Seneweb da ko war a dindi. Bu dee Salaam nit la.
Kii Abdou, doo bàyyi sama waa kër.
May ma ma ñëw rek. Bu dee Salaam nit la, responsabilité bu mu joxoon Ahmed bi Baara Ndiaye wàccee, da ko waroon di dindi jox ko keneen, xam ne kii matul njiit.
Mais xëy na c'était juste un interview, da ko doon déglu mu wax ba pare.
Waaw, léegi Xam nga invité moom Man man nag maa invité, buur laa.
pour mu mën a rétorquer. Loolu nañ ko may loolu. Non, Non, ça c'est un débat, ce n'est même pas un interview.
Baara Ndiaye.
Je veux dire, xëy na da ko doon bàyyi mu wax ba pare, après moom mu rétorquer wala mu répliquer.
May ma ñëw rek. Baara Ndiaye moo woo Ahmed ne ko damaa bëgg a def entretien. D'accord, Ahmed ñëw dalal ko ci plateau bi mu toog. Bu doon Ahmed ne ko Baara kaa ñu dalal la sax, wër ko toloore loolu. Waxuma la ba Baara sàkkoo entretien bi. Nga ñëw dalal ko urgence nag la ko Baara woo. Baara ko ci plateau bi ne urgence li mu guddi guddi day génn ñëw. Ahmed ne ko ñëwal. Ba mu commencé di wax loo xam ne Ahmed leer na ko ne kii waxu dëgg. Journaliste dañ ne la nga informer à juste et vrai. Xam nga ne kii nga jàkkaar loolu waxu dëgg. Yow léegi lan moo la empêché, lan moo la mën a téye, lan moo la téye rek yow ba nga ne ko mën a koy waxoo dëgg, arrête. Xam nga may mën a Ndour Faye lu tax ma naw ko. Ku ma mën di invité, seetlu leen ko, soo waxee loo xam ne du dëgg ci saasi danaan la non, demeewul noonu. Ci saasi bari nañu bari, mais ay Pape Ngagne, Babacar Fall, dafa am ñoo xam booy commencé ñu ne li ngay wax demeewul noonu. Nii la demee ak nii ak nii. Loolu dafa bokk ci ñi lay seetaan, information bi waa ji joxe di leen lëndëmal. Yow yaay journaliste bi, yaa ko war a leeral.
Nga leeralal leen.
Mais yow complexe, ñàkk fayda ak parparloo ci politique moo tax nga toog ne pat.
Baara Ndiaye jàpp journaliste yi di leen yekk keteme. Nga di journaliste, sa patron toog di seetaan loolu. Man de, bu doon man la, bu doon man la, wóor na Yàlla ci saa si.
Mais
yow bépp responsable boppam.
Abdou, au-delà de Au-delà.
Delloo kii. Kii bu mu ñëw.
Non, mais au-delà même de loolu, Feuz.
Xam nga Bara Ndiaye li muy wax, ça n'engage que lui. Xam nga man ma la invité.
Mais média bi mu koy wax.
Waa taxawal rek, je suis d'accord. Tey bu ma la invité nga dal ci kaw journaliste, dinaa la artu, dinaa na la déedéet. Waroo xas journaliste.
Kon kay li may wax dëgg la. Kon kay li may wax dëgg la.
Su fekkee da ngaa tuumaal journaliste, li nga koy tuumaal, man en tant que journaliste wóoruma ndax dëgg la, dinaa la ne foo teg loolu. Ay waxu Yacine.
Déedéet, ñun ñu ngi nii invité ko mu jàpp suñu mbokk di ko wax ne.
Non, même il faut pas, mais Abdou, s'il te plaît, il faudrait pas aussi qu'on s'éternise sur ça.
Xam nga Lu tax affaire bi neex a réglé?
Au-delà de Ahmed.
Xam nga lu tax? Da ngay wax lu ñëpp xam ne dëgg la, ñu war la ci appuyer, war a dal ca ka ko def, wan ko ne li nga def du yoon de, mais dinañ wut am parparloo, am bokk bokkal.
Déedéet.
Ahmed.
Waaw, mais
Ahmed, li may wax du caagee ne, xaaral ma, waaw, may ma ma ñëw. Du caagee ne journaliste la Baara tuumaal.
Ahmed Diallo Melul noonu.
Baara moo tuumaal Ahmed ak patron ci boppam laa wax.
Waaw, mais au-delà de Ahmed, Abdou, ban jàngat ngay def?
Léegi dinaa damay génn foofu pour mu leer pour ngeen xam ne Baara li mu def, Ahmed ko ci jàppale.
Waa nañ tëb Ahmed. Franchement.
Waa jëndal.
Moo ko ci dooleel. Moo tax mu leen fuuy ba taxaw naan leen dañ leen a fay ngeen di décréter ay journée sans presse.
Waaw, mais au-delà. Au-delà Au-delà, tey CDEPS annoncé nañu ay affabulage, jàpp nañ ni
Mooy benn. Te xam nga ne kuy porter plainte ci boole média bi. Média bi ko ci offrir tribune bi, kuy porter plainte da nga ko ci boole, moo ko jox tribune bi.
Abdou, bu ñu tëbee média bi.
Avocat yi Farba yi bu ñu cité.
Bu ñu tëbee média bi ak ki koy laaj.
Sax salaam, waaye média bi la ñu war a boole.
S'il te plaît, il faut qu'on s'écoute. Abdou, bu ñu tëjee média bi ak ki ñi kii laaj Ahmed, un confrère qu'on salue d'ailleurs, ak waa Sénégal bi yëpp sax.
Ahmed, bonjour.
Léegi aujourd'hui fa, s'il te plaît, aujourd'hui ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xamante ni Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko jëmale ko ci journaliste yi? Wax na ni Maïmouna Ndour Faye da doon jokkoo ak Farba Ngom ci biir kaso bi. Wax na ni Serigne Diagne bu Dakar Actu da doon jokkoo ak Farba Ngom ci biir kaso bi, loolu la téléphone portable yi wax. Wax na ni beneen maison de presse am na keneen ku mu énuméré ne kooku itam.
Salaam moom, est-ce que
L'Observateur, le directeur de publication.
Est-ce que Salam moom bokku ci?
Samba Mbari Pam Mbari da doon jokkoo ak Farba Ngom, loolu la téléphone yi wax, parce que boo seetloo les téléphones ont parlé sax lañ ko titré tey. Loolu laa wax, ban jàngat nga ci def? Ñu tëb interview bi. Ñu tëb la personne qui posait les questions à Farba.
Koo ci laal ko jege rek, ñëpp jugandoo. Ni ngeen defoon ba Pape Alé sàccee document armée ya ngeen koy défendre. Yéen gisagu leen dara, presse bi dara dalagu leen.
Waaye am na jàll laa. Kon ci liñ la laaj, waxal ci
Tant que dëggu ak juba tegu leen ci, ku jàdd ngeen ne ko sawaay yaa tooñ. Chaque jour di ay nit dinañ mbuuroo mbubum journaliste, jël seen crédibilité yéen dem tooñ, ngeen défendre leen, seen crédibilité desaat fa. Man loolu laa leen di bañal. Mais nag bu ñëwee ci wax ji, kàddu yi.
Ci contenu bi.
Moom dadul wax dëgg, moo tax kàddu yi amul effet. Ñëpp dañ koo xàmmee ci kii du wax dëgg. Moo tax man bi ngeen di wax ma saa ma seppe ko teg nee dal ci kaw média bi ko dalal, parce que kii ngi wax Sénégal yëpp maase nañ en unanimité ne du wax dëgg. Koo koy waxam xam nga amul effet, te j'espère que kenn gëmu ko. Man xam naa ne kenn gëmu ko sax, loolu leer na. Mais ka ko offrir tribune ba moo tax ma dal ci kawam. Wax jooju moom jërul sori, parce que kenn da koo gëmul nag, ñëpp xam na ni day fen. Amul kenn ku mën a jël presse en lëm ñi fi nekk ñëpp nga naan leen décréter leen journée sans presse. Journée sans presse bi la ko waraloon, dañoo téye, dañoo.